Asalaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu comme ni ñu ko waxee rek, di leen nuyu fi ñu leen nuyoo, di nuyu képp ki nga xam ne yaa ngi suivre émission bi nga xam ne moom la ñu waajal, muy remise drapeau. Tey ñu ñëw Diamaguène. Diamaguène nag, ku ñu fi indi kenn la, muy Ahmed Ndiaye. Keneen ku ñu fi indaat muy Bamba Milano mi nga xam ne moo jël drapeau tuddee ko ko, muy jëm la 10 diggante Cheikh Siteu ak Siteu 205. Nee naa ko làmb ji sax na Siteu, ndax ñaari Siteu ñoo koy bëre, ñu tuddee ko koo xam ne doomu ndeyu Siteu la, dëkk Diamaguène fii, muy Ahmed Ndiaye. Tey moo ñu fi indi, ñu jox ko mu nuyoo ñi nga xam ne ñooy seetaan li nga xam ne moo ñu fi indi, muy remise drapeau bi. Ahmed Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Lat Diop, maa ngi lay ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni kontaan naa si seen teewaay bu baax a baax a baax, di kontaan nag si ñu fi teew ñëpp, Baye Fall yëpp, kontaan naa si ñëpp. Ku lim tur nag da ngay juum quoi. Di leen ziar bu baax a baax, di sant Bamba Milano promoteur bi, di sant waa jàmm gën, di sant ñëpp daal, di sant sama papa, di sant sama yaay, di sant waa kër gi ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf, comme ni mu ko waxee, ñu nuyu promoteur bi nga xam ne mooy Bamba Milano, gis di rafet lii tey, jël drapeau tuddee ko Ahmed Ndiaye. Bamba Milano, maa ngi lay nuyu, nuyu ñu la seetaan.
Waaw, Lat Diop, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si ku tedd ki, waaw, du rafetlu nag teewaay bu baax a baax. Waaw, du nuyu journaliste yëpp nga xamante ne dañoo bàyyi seen yite ban leen wooyee. Wax dëgg fa Yàlla, négligé wuñu, dañoo ñëw. Waaw, di nuyu sama xarit, suma doomu ndey miñaan, moom tamit suma xarit la, fu ma ko woo, wax dëgg fa Yàlla, mu fekk si ma. Te tey jii, wax dëgg fa Yàlla, ba ma ko woowee ni ko dañoo war a dem jàmm gën def remise drapeau, lu mu jàppoon yëpp daf koo bàyyi. Waaw, di la sant yow tamit Lat Diop, di la gërëm. Waaw, boo leen gisee fii suñu teewaay, mais suñu xarit, suñu frère muy Ahmed Ndiaye, wax dëgg fa Yàlla, dafa nekk nit ku baax. Waaw, dafa lu ne jàmm gën. Ku ne fii nii, koo dégg fii fi sori, Ahmed Ndiaye teg na la loxo ak ku mu mënti doon. Koo dégg fii nii mu àgg fu sori la, moom mii am na si responsabilité bu mag a mag bu mu si def ak loo am solo. Mu nekk nit ku baax. Waaw, ñun nag suñu xel dem ak suñu xalaat dem ba agsi fii nii, jël drapeau daal ko koy tuddee. Mu nekk nit ku baax, parce que tey jii mënoon nañ koo woo, proposé ko ko, mu gisee ko neneen, mais dafa nekk nit ku baax, nekk nit koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, waaw, lebal nañu loo xamante ne ñun mënuñu ko fay, wax dëgg fa Yàlla. Moo tax ñu def déplacement ñëw ba këram, toog ak moom, di waxtaan ak moom. May seedeel Sénégalais yi, seedeel àdduna, seedeel axlu làmb ni leen nit ku baax ak nii, wax dëgg fa Yàlla. Te am na loo xamante ni sax du lu ñu mën a wax sax si ay site internet. Waaw, mais moom mu am Yàlla, mu am fayam, Yàlla ma ko Yàlla fayal, parce que dafa nekk ni koo xamante ni nit ku baax la, wax dëgg fa Yàlla. Man mënuma sax wax, man mënuma sax communiquer, yow xam nga loolu.
Sa diggante ak moom nga xam ne tey ñi nga war a tuddee drapeau bari na, nga bàyyi ñëpp ñëw jox Ahmed Ndiaye drapeau bi. Lan ngeen sekk ak moom seen diggante yéen ñaar ba tax nga tuddee ko drapeau?
Te xam nga tey moom dafa nekk ni koo xamante ne dañoo yàgg a déggante. Te Ahmed, man xaw moo ne sama mbokk la. Dama dem waxtaan ak moom, tuddee ko drapeau bi, ñuy dem di dem ba ma xëy benn bis ñëw fi gis soxnaam, nekk te soxnaam man sama mbokk la, dafa bokk sama deret. Mu nekk loo xamante ne nii sax wóor na Serigne Touba, Yàlla rek moo xam lu muy def ak ay mbiram. Mais lii nii ñu def, wallaay bu ñu amoon leneen lu ko gën a mag sax dañu ko koy tuddee, parce que mérito na lu ne. Parce que Ahmed Ndiaye mii, wóor na Serigne Touba, nit ku nekk war ngaa xam ni kii jàmbaar la, te ñun xam na ni jàmbaar la. Te boo gisee lii nii yombul, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ñu jox ko nag drapeau boo xamante ne ni combat soog la, comme mbëri sax dama leen a bëggoon a woo fii, mais xam naa ni xajuñu si kër gi.
Combat bii nii grand combat la woon.
Muy Siteu 205 Cheikh Siteu. Mu nekk laa ma joo xamante ni sax dama ne ko mbër yi buñ fi ñëwee la amaana tey ji mën na demee neneen. Wóor na Serigne Touba. Te xam naa ne le 10 juillet, le 10 juillet, xam naa ne bu dugg see, gars yi xam ne jàmbaar dugg si na. Bis bu dugg see, ñu xam ne doomu góor dugg si na. Bis bu dugg see, ñu xam ne borom drapeau bu mag bi dugg si na. Ni ku baax la, wóor na Serigne Touba. Man bu dul làmb sax dama koy woo di waxtaan ak moom si lu bëri, lu ma bëgg a dugg ak lu ma bëgg a def, dama koy woo ni ko waa mais ndaanaan loo gis, ñuy waxtaan si lu bëri, ñuy dem di dem di dem di dem ba sama xel ak sama xalaat nekk si tuddee ko drapeau. Te Yàlla ñu si Yàlla musal si cat ak làmmiñ, ñu tàmbalee ko si bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko si alhamdulilahi rahmaani rahim. Mbër yi nag, ma leen di wax ni di nga drapeau bi nii dafa nekk drapeau boo xamante ne drapeau bu riche la.
Drapeau jàmbaar la.
Drapeau Ahmed Ndiaye ngeen di bëre. Ma bëgg nag le 10 juillet, muy Siteu 205 Cheikh Siteu, ngeen ñëw wane fulla, wane jom, parce que ki ñu tuddee drapeau bi du ko ndaw. Ku ñu tuddee drapeau bi nekk na ni koo xamante ne nii drapeau jàmm gën yu tax yëkkati na ko fu ne.
Monument la.
Monument la. Kon boog yéen mbëri yi nga xamante ne yéen leen tuddee drapeau mi Siteu 205 Cheikh Siteu le 10 juillet, bëgg nañ seen làmb ji gën a neex si làmb yi. Waaw, di am contentement nag bu baax a baax. Yow xam nga mënoo ma wax. Waaw, kontaan naa trop.
Noonu la demee comme ni mu ko waxee Ameth Ndiaye, tey sa diggante ak Bamba Milano mu jël drapeau bu mag bi tuddee la ko, muy diggante Cheikh Siteu ak Siteu 205, looy wax ci loolu?
Waaw, lu ma si wax leen la rek mooy di si kontaan, di si kontaan bu baax a baax. Te Bamba tamit dama xam ni dama bëgg moom mu xam ni moom lebe na leb, dafa lebele mburoog ton bu saf sàpp ak kaane. Waaw, mburoog ton bu saf sàpp la leble ak kaane.
Kon fay ba dina métti de.
Non, fay ba day métti parce que man dama nekk nit koo xamante ni du dara nag, tàgguma sama bopp, mais man samay mbir du ndaw. Yàlla moo def loolu si man quoi. Man lépp lu may def rek, maanaam lu tax du ndaw, maanaam bu may def dara, maanaam dama siy dem ak yéene. Est-ce que yaa ngi comprendre? Man yéene laay demee. Te moom nag dafa nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla, nekk nit koo xamante ni nit ku gore la, nit ku tabe. Nu ko gisee nii, moom lépp lu muy def suba ba ngoon, balaa mu koy def daf may woo téléphone. Billaahi, ne ma: "Amet, lii laa bëgg a def ak lii, mbër bi laa bëgg a taxawal ak lii ak lii ak lii." Te maag moom tamit amaana xoolal, xëy na sax bañ xamante sax yàggul. Mais li ñuy wax rek, nit boo koy wan, wan ko geste boo xamante ni geste bu rafet la. Te man xëy na nag dama ko wan lool, moom tamit mu wan ma geste boo xam ne geste bu nice la, wan ma tamit geste noble. Mu woo ma nag téléphone, tuddee ma drapeau bi. Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw, yow laa tuddee sama drapeau." Loolu nag dama si kontaan parce que tamit ak lu làmb tamit yàgg naa si trop. Nit musuma tuddee drapeau te xamante nag macha Allah ay promoteurs yoo xamante ne ay yu bari, mais xëy na nag moom yéeneem la am quoi, barki Alxuraan kër. Mais tamit dama bëgg nag mu xam ni Bamba leb la nga loo xamante ni en tout cas daal moom lu ma lay wax mooy rouge bi bu si kenn toog.
Le 10.
Le 10 juillet, rouge bi bu si kenn toog.
Baa du rouge bi da nga ko nar a feesal?
Non, déggoo ma de, Modou Baye Fall laay njëkk a waxal. Modou Baye Fall moom, man bu ma ko njëkkee ñëw, moom du toog.
Baadu.
Bu ma ñaanul du toog.
Modou Baye Fall wuyul.
Modou Baye Fall, yow laay waxal, bu ma la njëkkee ñëw, boo ma ñaanul yow doo toog, waaw.
Kon le 10 du yomb.
Non, le 10 déggoo lu ma la wax, nee naa la man suñu borom dafa ma jagaleel lépp lu may def, man damay bëgg mu tuuti sax, mais du tuuti.
Ndeysaan.
Xëy na nag maanaam lu ma lu nag doomu aadama yi laa.
Lan la ñuy xaar ci le 10 la taa may ñëw ci nga xam moo ne sama wet muy Maguette? Lan la ñuy xaar ci le 10 nga xam ne tey jii bis bi spectacle bi ba xam lu ñuy xaar ci Ameth Ndiaye mu nar a ànd ak gaynde yi dinañ ñëwam déet, surtout loolu?
Non, le 10 lépp léppay am, lépp mooy am, lépp lépp. Affaire yi fii lay tàmbalee suba si. Suba si fii lay njëkk a bombardé koñ bi balaa may ñëw stade, incha Allahu rabbi. Waaw, pour mu Lépp lépp léppay ñëw, léppay ñëw, lépp gaynde yeeg ñëpp tout.
gis gaynde yeeg yëpp foofu. Kon arène nationale daal du yomb.
Non, du yomb. Sañse yeeg yëpp, booy ñoom ñëpp a ngi nii, dañ koy pare. Booy yëpp a ngi nii, du ma lim benn tur parce que tamit ñoom dañoo bari. Bu may lim tamit fi mu ne nii mooy loolu de, tey kuy lim doo da ngay juum, doo matal, xam nga. Mais ñoom ñëpp ñoo ngi koy pare, jasineer yeeg yëpp fi mu ne nii booy dañ ko pare, ñoom ñoo ma gën a sax bëgg bis bi. Barki Alxuraan.
Comme ni mu ko waxee, le 10 Modou Baye Fall saa waaye lancé na la défi de, nee na boo yéexee tuuti tuuti doo am foo toog, wala da nga koy ñaan ne ko may ma place mu doog laa may. Mais nag bis bi dañ ko tuddee Ameth Ndiaye, mais weetu ci, ndax ku ne xam na ni awa mooy yaay te mooy lépp, te nga xam ni mooy màgget ne ci wetam di ko dooleel, di ko guddeel, di ko bëccëgal. Moo tax Bamba Milano ba mu tuddee drapeau bi def lu affiche Ameth Ndiaye kase. Boo xoolee affiche bi si ginnaaw, ah, am na ko jëne te ka jëne nag moom laa dendal ni muy màgget borom ceeb bi neex, comme ni ko Mato di waxee. Maguette, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Doom jàmm kon baa jàmm. Noonu la demee. Tey ngi gis drapeau bi ñu jël sa jëkkër tuddee ko muy Ameth Ndiaye. Tey ngeen bokk drapeau bi, mën naa ne sax affiche bi yéen ñaar la ci def, ndax bi ko Bamba Milano def dañu ko def ci maag sama soxna. Kon mu am comme am koo xam ne am na fu mu la teg, am na loo doon ci moom. Tey bañ ko tuddee drapeau, noo yëg?
Ah, dama see kontaan rek. Dama cee kontaan parce que mënoon nañ ko tuddee mu yemale ko si boppam. Mais bañ ko tuddee, xam na ne maay soxnaam, mu boole ma ci. Kon kontaan naa si. Bamba nag moom amuñu fayam parce que mënoon naa dem xool keneen tuddee ko. Waaye dafa xool Ameth Ndiaye mu doy ko, mu tuddee ko drapeau bi. Moom tamit mu xool lu rafet delloowaan ma si dugal sama photo. Kon maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm bañ yegg seeg jàmm bu soobee Yàlla.
Nu ngeen waajee le 10 ak say mbaboor, nan ngeen di waajee préparation bi le 10, lan la ñuy xaar?
Ah, le 10 ñu ngi koy pare rek, ñu ngi koy pare bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy pare de.
Te du yomb bu soobee Yàlla. Yàlla na Yàlla may ñu fekkee rek tatal. Bu neexee Yàlla, boobaa Bamba dina xam ne du réccu lu tax mu tuddee ko drapeau bi. Parce que ñor na ko lool, ñor nañu ñun nit lool, wax dëgg fa Yàlla.
Waxal, waxal dama.
Ñor nañu lool.
Siteu 205 la, mooy xataraayu bi. Moom dara. Ah, yow noppil.
Ñu ngi si yegg ak jàmm rek. Bu soobee Yàlla dina neex trop. Wax dëgg fa Yàlla dinañ ko waaj, waaj ni ñu koy waxee, waaj nañ ko ba pare sax, instant yegg si rek la ñuy xaar. Parce que Bamba moom li mu def dafa rëy trop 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 trop. Parce que mënoon naa tuddee ñeneen comme li ma wax sànq rek, mais def na li ko war daal. Parce que Bamba miinante wuñ woon. Far ba mu ko tuddee dara bi ñëw, ma ne ko kii far mbokk gi feeñ. Parce que Bamba man ak moom ay mbokk lañ. Mbokk gu jege sax.
Ndeysaan.
Far ba mu ko indee ñu découvrir loolu tamit. Kon kontaante rek lañ siy am. Te ñu pare nañ daal lay wax, jour si daal la ñuy xaar. Boobaa ñu prouvé. Boobaa moom dina neex, dina yëngu.
Déggoo lu mu wax, nee na arène nationale ku yéex doo am foo toog, rouge bi nañ ko ko bàyyee.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Waaw. Boobaa rouge bi moom kenn du si xaj, ñun rek la, ñun seul.
Kese.
Waaw.
Noonu la demee. Comme ni mu ko waxee, nee na moom seul, moom kase. Ameth Ndiaye, boo amee loo xam ne yaa ngi ko ciy sànni ak koo xam ne ku mën a ñëw témoin tuuti ci yow.
Waaw, lu ma ci sànni lenn la rek, di sant waa Jàmmagën bu baax a baax a baax, di sant sama yaay, di sant samay mag yu jigéen yi. Waaw, sama mag yu jigéen yëpp maa leen sant. C'est que suñu kër nag dafa doon kër goo xamante ni ñun ñëpp a juboo. Te kër gi maanaam ñoom dañoo mun a sot. Suñu kër kenn bu nekkee ci dara ñëpp ay sot. Amul mag, amul raq. Suñu kër dañoo mun a sot. Barki Alxuraanu Karim. Loolu nag di si kontaan si ñoom bu baax a baax, di sant Teytu. Moom sama mag la, maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Mais moom day sonn si, xam nga, day sonn si waa kër gi. Gis nga mbër yi bu ñu amee combat nii, barki Alxuraanu Karim, jigéen ñi ñooy jënd bolog yi. Barki Alxuraanul Karim laa la waatal. Booy bu ñu amee combat, jigéen ñi ñooy teg seen xaalis nii teg jënd bolog yi. Barki Alxuraanul Karim. Di leen sant bu baax a baax, di sant sama mag Nday Awa. Maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Moom tamit day sonn, bëggul, moom bëggul ku jooy, bëggul ku mer, bëggul dara. Di sant tamit sama mag buñ naan maamu xale. Kooku moom jigéen ju mën góor la. Kooku moom wax dëgg Yàlla, man moom dama koy bàyyi Yàlla quoi. Dafa nekk nit koo xam nit ku baax la. Bëggul lu mu métti, bëggul lenn loo xamante ni daf ma métti. Di sant nag sama yaay bu baax a baax a baax. Sama papa nag di ko ñaanal Yàlla, moom nag dafa xaw a tawat quoi, yaram bi moo xaw a jegadi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom yëkkati, xam nga, oyofal, xam nga, yaram bi ba mu oyof toll, mu jógaat nekkaat si ay situation am. Waaw, xam nga rek feebaru mag moom dafa xaw a doy waar quoi. Di sant nag sama soxna. Waaw, parce que Bamba tamit ba ma tuddeewee drapeau bi, na ma yow laa tuddee drapeau, ma ne ko non, man drapeau bi dama ko tuddee man kese. Danga siy boole sama soxna. Sama soxna tamit mu nekk nit koo xamante ni nit ku baax. Xam nga gars yi nu ñu leen di tuddee wooy drapeau, maanaam ñuy dem xooli borom alal yeeg yooyu di leen delloowaat drapeau bi. Man non, non, man sama soxna laa am, mooy sama xarit, mooy sama lépp. Xëy na nag maa ngi moom nag ins bi dañoo xaw a xuloo, xuloo bu ndaw.
Ah, kon da jubóo ngeen.
Te xuloo boobu nag maa ko tooñ. Mais tamit dëgg neexul nag. Waaw, maa ngi moom bu ñu wéetee moom, bu ñu wéetee nag xuloo bi day jeex.
Bàyyil tooñ, dañuy jubóo fii léegi. Wuy ma. Yaay xaritam, xaaral ma ñëw. Yaay xaritam, comme ñëw na fii tey, xuloo bi am na, sigil fii Maguette. Ah, Maguette, baal ko fii, xool ko. Baal ko, wuyul fii. Baa leen jàmbur, takkaluñ ko ñaareel, waxal. Waxal fii. Ah, leer na. Jubóo nañ. Comme ni mu ko defee, jubóo nañ.
Ma ne, daa am benn jigéen boo xamante ne maa ngi moom, moom dafa mel ni moog waa kër gi ñoo bokk ndey ak baay. Guddeeg bëccëg, suba ngoon moo ngi fi. Moom léeg-léeg day ñëw fii sax, xam nga, yor baleem, jël kër gi bale ko ba mu set, dugg si néegi, defar néegi ba mu set. Barki Alxuraan, muy Xadi Fay. Moom dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Barki Alxuraan, mu nekk nit ku baax, nit ku tabe, nit ku yëg doomu aadama. Di sant tamit Aji Maada. Aji Maada moom, wax dëgg Yàlla, kooku moom mention spéciale. Moom dafa nekk nit ku baax, Chéri Abdou Karim. Moom nag maa ngi koy xaar si bis bi, di xaar loxo mu ñëw. Moom lépp lu ma dugg rek si ba mu ngoon da siy dem ba ñeer. Di sant tamit Farma Ndiaye, sama raq la, maa ngi moom ñoo bokk ak ndey ak baay, di ko sant baax a baax. Di tamit sant waa mafia weñ gi, weñ gi maa ngi leen di sant bu baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, Baay Faal yëpp, di leen xaar nag ñoom ñëpp si bis bi. Di sant tamit waa mafia kii bi, non, non, dóor si matt bi. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di ko teg si loxo Abou Ndiassé 2 Ak doomu jàmm gën. Di leen wax ni nag affaire yi nag bàyyi naa ko seen loxo, ngeen wax ak gars yi.
Looy Looy wax le 10, ñaari xale yi nga xam ne ñooy bëre sa combat bi, ku ci mel ni Siteu 205 ak Cheikh Siteu, mu nekk 100% Siteu, tey ñu jël drapeau tamit tuddee la ko, ngay doomu jàmm gën tamit, looy wax si ñaari mbër yooyu war a bëre sa drapeau?
Dëgg neexul. Waaw, ñaari mbër yooyu, lu ma leen wax lenn la rek. Ñaari mbër yooyu, maanaam dem leen naan man sama combat bëgguma si niil. Dama bëgg lépp lu may dugg rek mu doon loo xam lu métti la. Dama bëgg ñoom ñaar ñu ñëw bëre si fulla ak si fayda, ñu xeex xeex bu métti, kenn ku si nekk dem ardo.
Ñu xam drapeau jàmbaar la ñuy bëre.
Waaw, ñu xam ne drapeau jàmbaar la ñuy bëre.
Boo mu ñëw rek arbitre soufflé mu jeex.
Non, bëgguma lool. Man loolu daf may merloo. Bëgguma ay arbitre sifflé rek mu am benn song rek ku nekk ñibbi.
Ñaari xeex.
Non, man dama bëgg Cheikh Siteu ak Siteu 205, dama bëgg ñu xeex xeex bu métti ba kenn ku si nekk dara sang la, nga dem si ardo ñu fomp la. Nga kol ko, nga tepp luñ la kol, sànni ko ne le ñëw bërewaat. Man loolu laa bëgg, mu doon combat bu métti, te kenn ku si nekk nag, ñoom ñaar, ku si daan sa morom, naa la jox surprise boo xamante ni wax nag baaxul quoi. Ku si daan ñoom ñaar di nga am surprise bu rëy. Dama bëgg nag ñoom ñaar ñu préparé ko. Fi mu ne nii nag élément neutre laay taxawee quoi.
Élément neutre nga dañ laa tuddee.
Non, fi mu ne nii man dañ maa tuddee, mais am na nag koo xamante ni man moom Am na koo xam ne nag man maanaam may ñëw, am na koo xamante ni nag moo nekk sama biir xol, kooku nag laa bëgg mu daan, mais élément neutre laa nag.
mën na waxee, mais élément neutre. Yaa ngi indi problème de.
Non, indi ma problème, mais bu loolu weesoo nag, maa ngi sant Nabu, jabaru nees nees mbër Nabu, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Moom lépp lu ma dugg suba ba ngoon da ciy takk répp, billaay wallaay taala. Di sant nag Lamine Seras, Lamine raqu taqe, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Di sant Ibrahima Kanté, Ibrahima Kanté maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko wax ni nag drapeau bi sa drapeau la. Di sant nag grand Babacar Diak, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko wax ni nag le 10 juillet dañ ma tuddee drapeau, drapeau bi sa drapeau la. Moom nag waxaguma ko mais naa ko wax. Di sant nag waa jàmm gën yëpp. Di sant nag soxna, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko wax ni drapeau bi drapeau am. Di sant Asu Yaay Fall, maa ngi koy sant bu baax a baax, doomu nday Adama, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di leen wax nag dama bëgg nag ngeen préparer drapeau bi. Drapeau bi nag drapeau jàmm gën la, drapeau doomu jàmm gën mooy dem. Te dama bëgg nag man mu xeebu mii nag ñu tuddee ma drapeau, waaye Bamba leble nga mburu ak ton bu saf sap ak kaane.
Mais drapeau bi am na leneen luy xew ci biir de.
Noonu la demee nag.
Ndax sa rakk tamit day ñëw foofu def signature diggante ma ki nga xam ne mooy kii bu Wakaam, imposé bu Wakaam.
Waaw, imposé kay lu ñu koy wax leen rek, moom na toog xaar rek, moom na toog xaar, dégluñu rek. Gaynde gi bu ñëwee mu xam ne gaynde gi ñëw na.
Kon rendez-vous le 10. Noonu la demee. Sa doom ñu tuddee ko drapeau, loo ñu wax ci loolu?
Salaamaaleykum, du ma jullee ci yonent Yàlla Muhammad, maa ngi koy ñaanal fu mu bëgg a yegg, yal na ko fa Yàlla yeggale. Yéen ñi nga ko tudde drapeau it, kontaan naa ci yéen, waaye di ngeen xam ne góor ngeen ko seqal. Waaw, nu mu mënee rek dina ko def ci kàttanu Yàlla. Waaw, ma di ko ñaanal nag, lépp lu mu sumba rek yal na ko Yàlla defar ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, xol bi fees na. Laa noo jël drapeau bi tuddee ko, loo ñu wax ci loolu?
Xanaa kontaan ci Xaadim. Man xaw ma ko, mais li mu def dafa rafet. Comme li Ameth Ndiaye wax, mënoon naa xool ñu gën a présentable. Suñu kër gi ku ko xool xam ne yaatuwul, yoruñu dara, mais sant nañ Yàlla bu baax a baax. Li Ameth Ndiaye wax laay confirmé waat. Rakkam yi bu ñuy bëree, barke maam Cheikh Fall, jigéen ñii noonu lañ ciy sonnee. Ku ci nekk boo amee sa xaalis daw indi. Bëgguñu benn yoon defet, bëgguñu benn yoon defet. Ma leen di ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na leen Yàlla def ñu fi mbër yi mag yi àgg, ñu àgg fa, muy Mara ak frère am Khalifa. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Te it ku yéene seen yaay ji toog la, seen yaay ku sonn la, muy Ali mi toog, muy yaaju baax. Ali kon moo ma jur, xool amour bi ma am ci moom, barki Cheikh Ibra, du ma ne sax aw ma ko ci sama yaay, mais dama koy yëg ci moom, ndax problème mu famille mënut a ñàkk. Ngeen baal ma nag ci temps jël wax bi, mais nit bu la defalee lu baax wax ko ci kanamu jaam ñëpp. Su may wax loolu sax sama xol day sori. Fii yaatu na yaatuwul, suñu kër a ngi nii tout près, fii laa juddoo yaroo fi, am ak samay nijaay problème, dem ba affaire yi soof ma.
Tëdd naa néegu nday awa mii kee taxaw 2 mois daanaka ci néegam bi mu wàcc lalam, bu ñëwee da koy fëgg ba mu set na ma faya tëddal. Ali mii bu ma génnee damay wëri. Billaay wallaay du lekk bàyyi ma. Kon ñii lu ma leen deful dama ko amul. Petit mii nag damay wax ci moom. Lenn rek moo ma touché ci moom, dafa ñàkk ki ñaan. Waxoon naa ko ci programme am bi fii, dama koy waxaat. Ku ñàkk ki ñaan la, ku bëgg yaayam la, te tuddee na ko tamit ku am jom. Koo xamante ni amul benn xolu kii ñaan ci doomu aadama. Artiste la, ndax bu ko neexoon, ndax lii yëfu artiste la. Bu ko neexoon bu amee dara tey ngay dégg ci turam loo xamante ni lu ñaaw la. Mais Petit mi macha Allah ku bëgg yaayam la, Petit ku am jom la, barke maam Cheikh Fall. Kii mënuma wax sax ci moom loo xamante ni lu sori la, mais kii tamit dina xam ne tuddee na ko ñoo xamante ni tamit macha Allah.
Jàmbaar la ko tuddee.
Waaw, tuddee na ko ay champion yu jigéen yi ak yu góor yi.
Ñëpp rek.
Yu jigéen ñi comme li mu wax, yu góor yi.
Jërëjëf.
Waaw, loolu laa koy ñaanal, dama koy ñaanal kii Yàlla waay Yàlla kaweel njortam ci moom, barke maam Cheikh Fall.
Amiin waay, amiin.
Waaw, ci barke Mouhamed, yal na Yàlla mottali lépp.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla eggali lépp.
Amiin.
Maguette tamit mu nekk jeeg boo xam ne macha Allah, Maguette mention spéciale.
Dëgg la.
Maguette xoolu fu ñuy yéeg. Maguette siisuñu. Maguette ni mu téye teewee njëkke mii noonu la ma teewee.
Dëgg la.
Day waxtaan ak man loo xam ne du ko waxtaan ak sax njëkkee mii. Ma koy ñaanal li muy xaar ëttu njaayeen bi moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Ci barke maam Cheikh Fall.
Amiin, amiin.
Yàlla nañ Yàlla ma ñu eggalee lépp ci barke yonent bi.
Incha Allah, amiin.
Mënu ma tudd turu kenn.
Dëgg la.
Su ma tuddee tur damay juum.
Jërëjëf.
Ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Barke Cheikh bi la.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax, kontaan ci yéen. Kon rendez-vous le 10.
Léegi Lat.
Waaw.
Léegi bu loolu weesoo, maa ngi woo, ma ni bu loolu weesoo, maa ngi woo sama mbokk gaynde yëpp, sama mbokk gaynde yi, waa fédération ma ñëw. Bu loolu weesoo, maa ngi woo sama mbokk gaynde yëpp, waa fédération Faux Lion bi, maa ngi woo gaa yëpp, bàyyuma kenn, képp kuy gaynde rek ak fépp foo mënti nekk rek, maa ngi lay woo si bis bi. Te xam ne man lii may def lépp simb, amaana simb bu may simb moo ma ko may. Barki Alxuraan, Bamba mii ñu xamante boo xamante ni xamante bu sincère la quoi, barki Alxuraan. Léegi nag ñànka maa ngi koy teg sa loxo, ñànka maa ngi koy teg sa loxo ak grand am maa ngi koy teg sa loxo, ama papa maa ngi koy teg sa loxo, di wax nag gaa yëpp ñëw nag.
Simbukat yëpp.
Noonu la demee, simbukat yëpp, bàyyiwuma kenn nag, waa fédération Faux Lion bi noonu la demee.
Ñëpp rek comme ni ñu ko wax.
Na ngeen def bis bi moom ñor nañu. Yal na Yàlla mottali. Yal na Yàlla mottali. Bu tuddee ngeen ku ko am jom. Sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Yal na Yàlla jàppale. Yal na Yàlla jàppale.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, di béggee ñëpp rek, rendez-vous, di nuyu Matu ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, waa tekki ma ak ki nga xam ne mooy atu peuple ak ki nga xam ne bataaxalaa ak sunu xalaat. Ndeysaan, kontaan nañ ci yéen, di béggee Bamba Milano. Rendez-vous le 10 incha Allah. Jaa ngeen jëf.